دبرا فيها رب الورى أدعوك
بالمصطفى خير سيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan suñu Borom boo leen jëggal ci yërmandeem. Boo ko defee ñuy fàttali suñu bopp te di leen fàttali li nga xam ni moo ni fi indi te bàyyi ñu fi, ak ki nga xam ni moo ni fi indi ci coobareem. Li ñu fi indi te bàyyi ñu fi mooy jaamu suñu Borom subhanahu wa taala. Moom Yàlla moom mooy ki ñu fi indi ci coobareem. Kenn ku nekk ci ñun mu sàkkal la ak dund, fu muy tàmbulee ak fu muy yem, jox la mbooleem jumtukaay yoo xam ni dana jàppandi ci yow nga jëm ci moom ci jamono bu ne, ci ay cër yi nga xam ni nekk na ci yow, waaye ci xel, waaye ci ay moyens ak temps. Ba noppi defal la ak jàpp dal ci say cër, ci sa moyens yi nga xam ni moo la ko xéewalale, waaye defal la ak jàpp dal ci sa temps. Nga xam ni jaamu gi mu la sant nga war koo def sa digg ak moom, amul lenn lu mu lay yàqal. Du la yàqal ci sa alal, du la yàqal ci sa cër, waaye du la yàqal ci say temps. Nga xam ni boo xoolee waxtu wi doon 12 waxtu suba ak ngoon, boo ko boolee mu doon 24 heures de temps. Waxtu juróom yi nga xam ni moom la tànn ne la saa bu jotee loo mën a jàpp na ko bàyyi te ñëw sujjóotal ma dellu ci man. Daanaka boo jëlee 24 waxtu yépp nga boole juróomi waxtu juróom yépp, boo ci doon jàpp wala ngay sangu doog koo def, lépp ci benn waxtu bi dina ci mën a nekk. 23 heures de temps yépp yaa ko moom. Bu la neexee liggéey ci, bu la neexee nelaw ci, bu la neexee nekk ci say mbiru bopp. Ba noppi it defal la ko ci jamono boo xam ni ci ngay moom sa bopp, du la yàqal dara. Bu dee suba nga xam ne mën ngaa tëdd ca 10 heures di nelaw wala 23 heures ba 6 heures du matin, nga xam ne nelaw nga presque 8 heures de temps wala 9 heures de temps, nga dégg asalaatu xayru mina nawmi, mu ne la jugal jàpp te jox ma ñaari rakka te dellu ci say nelaw, nga xam ni du mat sax 10 minute. Bu dee waxtu tisbaar, muy jamono bi nga xam ne yaa ngi liggéey ba sonn di ses di noppal, waxtu wi ngay añ nga xam ne du la yàqal dara, Mu ne la ñeenti rakkee tisbaar na nga ko jox, na nga ko jox ci waxtu boobu. Bu dee takkusaan ci ngay wàcc, bu dee timis yegg àgg nga sa kër ba sangu ba toog ba féex nga xam defatoo dara. Bu dee gee kasaalika. Nga xam ni doomu aadama bi lu mu xat-xat-xat, lu mu sàggan sàggan, julli waxtu yu juróom lu jàppandi la ci moom, ndax amul benn lay bu mën a teg ci kanamam boroomam lu ko tee def, ndax moom moom sa jëmm, moom sa cër, moom sa temps, ba noppi nangoo sédd ak yow nga ëppale ko fuuf. Kon gàcce la ngay layoog sa borom ëllëg ci kanamam, nga mën a faat waxtoom yépp di ko tagal benn lay boo xam ni mën naa jug ci kanamam, lu mat a bàyyi xel. Bu dee natt asaka, bu dee ci jur yi, fukk bu ne Yàlla ñu ne jëlal juróom-ñeent yi jox ma benn bi, fukk bu ne, wala jëlal 20 yi jox ma benn bi. Bu dee ci wàllu alal xaalis, 100 boo jël 95 yépp yaa ko moom, suñ borom ñu la jox ma juróom yëpp. Kon boo ko amee te defoo ko, amul wenn lay wooy dox wooy teg sa diggante sa borom ëllëg yawmal xiyaam, ndax moo la wërsëgal alal gi ci coobareem. Amul benn doomu aadama boo xam ni sag am ak sag ñàkk tënku na ci say effort. Bu dee da ngaa jàpp ni liggéey la, am na ko la ko dàq fuuf, te li nga mën a dajale mënu koo dajale. Bu dee da ngaa jàpp ni it xam-xam la, am na ko la ko ëppale fuuf, te lim denc mënu koo denc. Kon bari alal ak néew alal tënkuwul ci pexey jaam bi ak effort am, waaye ci coobare suñu borom subhanahu wa taala. Ak mboolem xeeti jaamu yi ba ci aji Màkka, nga xam ni farata la doon ni julli doone farata ci yow, farata la doon ni natt azaka doone farata ci yow, waaye boo ko mënee la la war, boo ko mënul wàcc na la. Nga xam ni wax ji mu wax ci alquran ni kataba rabbukum ala nafsihi rahma, yërmande képp laa leen yéene, moom rek laa seq sama diggante ak yéen. Saa su ne boo jàngatee mbirum jaam bi ci waxtu ne di gis ci moom yërmandey boroomam ak i xéewalam ak i ngëneelam. Waaye ànd ak loolu lépp, ñàkk ngorog doomu aadama dafa mel ni ak sàgganteem dem ba sàggane lool jaamu suñ borom. Li ëpp ci ay waxtoom yépp mu jox ko àdduna képp ak bakkanam. Gis koo xam ne yeewu 4 heures du matin di daw ay kilomètres di day entraîné ba jant bi génn mu ñibbi këram sangu liggéey, moo ko gënal julli ñaar rakkay fajar. Gis koo xam ni teew ci bërëbu mbooloo yi, moo xam ci politique yi, moo xam ci marché ba di jaay ak jënd, moo xam ci loo mën a nekk, waaye du lenn lu dul lijjanti dërëm ak ñaar dërëm boo def sa poos wala ci sa compte, moo la gënal jooxe waxtu suñu borom woo nga xam ni matul sax 10 minute. Bu dee takkusaan, bu dee timis, bu dee gee. Te loolu lu ëpp def la. Waroon ngaa xam ni te bàyyi xel ni bi la suñu borom di bind, jaamu ko rek taxoon mu andi la ci àdduna. Lépp loo gis ci kaw suuf, suñ borom daf ko bind may la ko yow doomu aadama.
Ni mu ko waxoon yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, ni ko: yaa Daawuda, xalaqtu kullu shay'in min ajlika wa xalaqtuka min ajli. Loo gis ci kaw suuf dama koo bind ngir sa jëmm, waaye yow dama laa bind ngir man kepp. Kon lépp loo mën a am ci àdduna ak loo mën a jàpp, warta dox mukk sa diggante ak suñ borom subhanahu wa taala. War nga bàyyi xel saa su ne ni sag man ak sag xam ak sag tal ak sag fekke lépp ci loxoom la nekk. Nga xam ne lu mu ci neexoon léegi mu dakk, lu dul sax ngay dee. Doomu aadama lu mu sawar sawar, lu mu bég bég, lu mu am am, bëñ bi miti comme bu ko daloon jàmmam jeex, dootul am jàmm mukk, dootul tal lenn lu dul mu tàggoog moom. Te suñ borom bëri na ay soldaar yoo xam ni du jeex du xaaj, te benn bu nekk xajul ci moom. Wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu wa maa hiya illa zikra lil basar. Kon mu mel ni amul benn lay booy teg sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Waaye nag na nga bàyyi xel ne suñu borom mi la bind, bind la ak cër yu mat yam def ci yow, wàcc la ci àdduna, jox la xel ak xam-xam ak kàttan, nga bàyyi ko ci doye di jëm ci man. Bàyyil xel ni ci man googu ngay bàyyi ko waat jëm ci doye di. Xalaqakum min du'fin summa jaala min ba'di du'fin quwwatan summa jaala min ba'di quwwatin du'fan wa sayba. Bisa ngi ñëw nag, ala kulli xaalin nga faatu, ñu gas la ba nga xóot, suul la ci biir suuf, ni wëriñ war la ginnaaw, nga war a lijjanti ak sa borom ba xam lam la santoon ak li taxoon mu andi la ci àdduna matal nga ko wala déet. Nga xam ni kon kenn ku nekk ñun rek sag ñëw àdduna dafa mel ni examen la sa diggante ak sa borom. Li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Ana kan ci yéen moo gën a gore ci delloo njukkal Yàlla boroomam ci xéewal yu rëy yi ko Yàlla defal, nga xam ni wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Bu ngeen ko doon lim du ngeen ko jeexal mukk. Waaye innal insaana la zalumun kafaar. Doomu aadama ku mën a tooñ la, waaye ku bew la, waaye ku mën a fàtte xéewali boroomam la. Saa su ne yaa ngi fàtte say bàkkaar, te mooy tooñaa yi ngay tooñ sa borom jamono bu ne. Te amaana bàkkaar yooyu nga def, suñ borom moo ko bind di xaar bis ñëw mu fay la ko. Saa su ne yaa ngi puukariwu di fàttaliku say jëf yu rafet ak di ci ndamu, te wóor la ba xam jëf jooju Yàlla nangu na ko wala déet. Jamono bu ne yaa ngi xool ku la ëppale alalu àdduna, ku la ëppale ay bien, ku la ëppale ay kër, ku la gën a feesle compte banque, ku la ëppale ndombal tànk, di ko ñee ba di ko soxare sax ak di ko yàqal. Waaye saa su ne yaa ngi xool koo xam ne jàpp nga ne yaa ko gën ci wàllu diine, tegoo ko fenn bu dul ay rakka yoo ko ëpp rek, wala am njàng moo ko ëpp, wala am mbubb moo ko gën a jot, ba tax ngay xeeb nit ak di ko doyadal. Waaye na nga bàyyi xel ni wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Bépp mbir boo xam ni dund nga ko, mu néew ak mu bari, suñ borom subhanahu wa taala nee na bind na ko bind mu leer moo xam ne du far mukk te du rab du réer. Bisa nga ñëw nga teew ci boromam xam ni sa jëfa ngi nii. Ëllëg yawmal xiyaam nag amul kenn kuy jàkkaarloog suñu borom subhanahu wa taala di indi wenn lay Wudul li la Yàlla santoon yaa ngi ci ak situation ba mënoon a am ci àdduna. Abul Faqihi Abul Laysi wax na ni yowmal xiyaam suñ Borom subhanahu wa taala dina dajale ñeenti nit ñii, ku nekk mu daaj la sa ngant li taxoon ba jaamuwoo ko jaamu ji war. Waaye nee na amul kenn koo xam ni saw lay dina jàll, ndax situation bu mu la mën a nattoo ci àdduna am na ku la gën a piire te teewul dafa delloon ci Borom subhanahu wa taala. Ñi Yàlla yi njëkk a laaj ëllëg yawmal xiyaam mooy borom alal yi. Ana lu taxoon daaw leen ma jaamu? Ana lu taxoon daaw leen ma fàttaliku? Ana lu taxoon daaw leen dimbali néew ji doole yi? Yéene njëkk a xëy di guddee wàcc, seen calcul yëpp, seen programme yëpp, saa su ne nu seeni compte gën a feesee la ak nu seen ay bien ëppee gën a bari ci àdduna. Bu ko defee borom alal yi ni Yàlla suñu borom, ñun kat li doxoon suñu digganteeg yow mooy alal ju bari ji ñu dénkoon, ñu di ko saytu ba mu doy ñu sëkk soxla, ba amuñu woon temps wala benn jot ngir jaamu la jaamu ji war. Bu ko defee suñu borom subhanahu wa taala woo yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, ne la yow day li ngay bëri bëri alal, li ngay am am daraja, sa daraja bu kawee ba kawe ci yilif am réew képp la yemoon, muy président. Te Suleymaan mii mayoon naa ko àdduna lépp, mu moom ko maa baynal masriqi wal maghribi, penku bi ak sow lépp mu yilif ko, nit ak jinne, lépp lu fiy or, lépp lu fiy jamaa, lépp loo xam ni mën nañ caa génn alal, fu waaye mën a nekk ak daraja yoo mën a yor, yonente Yàlla Suleymaan yilifoon na la, yilif la ya nga yilifoon, te walam yaxsha rabbahu, doxul woon sama diggante ak moom, teewul waxtu wu ne mi ngi may jaamu te di ma bàyyi xel. Kon sa lay woowu du lay, fa usruka gayru maqbulin fa yusaaxuuna ila naar. Suñ borom ñu ne ku ñàkk ngor nga, waaye ni ma fàtte woon ci àdduna ngir sa alal jooju nga xam ne man maa la ko joxoon, delloo ko ci man, dinaa la fàtte tey jii. Bu ko defee malaayika yi màng la jëme la sawara, ndax amul benn lay boo mën a teg sa diggante ak moom. Suñ borom teg ci wooway ñàkk yi, ñi leen ana lu taxoon jaamu leen woo ma woon, ana lu taxoon daawu leen ma sant, ana lu taxoon jamono bu ne ngeen di jàmbat di xarab rek. Ñu ne ko ñun dey ñàkk gu métti rek moo ñu sonaloon, daw dépense, bor yi bari suñu kaw, mënuñoo fas fas fance fas ca xànc ak morom ma, suñuy mbir dëgër, bu ñu lijjantee añ ab reer dañuy të nangam ak nangam. Yàlla ñu ne looloo taxoon jaamu woo ma ak di ma xarab, doo sant mukk. Nga ni ko waaw, loolu rek de moo taxoon sama diggante ak yow. Suñ borom woo Sayyidina Isa alayhi salaam, ne la Isa mii ci addunaam ku ma cëraloon la, ku ñu bàyyi xel, waaye ab dërëm yilifu ko woon ci àdduna. Isa dundam gépp ak jart la amoon, jart mooy peñe ñiy peñewoo bopp, te daa mujj sànni ko, ndax nee na ëllëg yomal xiyaam bëggul ñu koy moomee la dara lu dul Yàlla. Ba ni muy faatoo amul kër gum dëkk, danaan dëkk fii ba mu yàgg defal fa sàkket ñax, bu fa nekkee ab diir toxu feneen. Nga xam ne bi mu faatoo amul kenn ku doon moom, ku doon ci moom lenn, du soxna, du doom, du dara, ndax ak ñàkk bu tar. Te waxtu wu ne mi ngi sant suñu borom ci xolam, waxtu wu ne li situation di metti metti mi ngi dox digganteem ak boromam, Mi ngi jëf ay ndigalam, mi ngi joox xàq yi war seen diggante ak moom. Kon yow aji ñàkk ji, sa situation bu metti boobu ngay dund du lay wi dox sa diggante sa borom ëllëg yawmal xiyaam ci kanamam. Bu ko defee suñ borom woo ñi nga xam ni ay surga lañu, moo xam ngay ab jaam ci jamono bu muy am, moo xam ngay ab gardien, moo xam ci ginnaaw koo mën a topp nga xam ni moo la yilif rek, nga xam ni ci ay ordre ngay dox, mu lay jox ay service bu mën a doon nga di ko doxal. Boo ko nee sama patron wala sama nangam yi ma ko doon gérer ci àdduna, waxtu yi may liggéey day tombeek waxtu yi la war a jaamu, moo taxoon aw ma jot gi, te su ma deful lim ma sant mu dàq ma nangam nangam. Wala yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci kaso ci ay torof torof, nga ni suñ borom li ma nekkoon prisonnier moo teewoon ma jaamu la. Yàlla daal di woo Sayyidina Yusufa alayhi salaam, nee na Yusufa mi def na ci kaso bi 8 at yu teg, te Mustafa wenn waxtu sama diggante ak moom. Ba mu génnee ca kaso ba day buur yilif na ko, nga xam ne lépp lu buur dogal ci réew mi ci moom lay jaar. Kon kooku kenn gënu koo xam ndax service, waaye jamono bu ne mi ngi may jaam doxal sama diggante ak moom. Kon loolu doo aw lay. Suñ borom woo ñeenteel ba te mooy woy feebar yi, ni leen ana lu doxoon sama diggante ak yéen ba jaamu leen ma? Ñu ne ko ñun de Yàlla feebar bi ñu nattoo woon moo taxoon jaamuwul la, ndax mitit wu ñu daan yëg suñu yaram. Suñ borom subhaanahu wa taala woo yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, ñu ne tegoon naa ko natt boo xam ni sax yee nekkoon ci biir yaramam di dund ci moom, di ko jëme fu leen neex ci jamono bu ne, di ko bëcc bëccee di lekk yaramam wépp, te teewul jamono bu ne mi ngi may sàbbal ci làmmiñam, mi ngi may fàttaliku ci xolam, mi ngi jooxe sama diggante ak moom ci waxtu wu ne. Kon loolu du aw lay. Kon nañu bàyyi xel ni suñ borom subhaanahu wa taala moom mi ñu bind te moom yilif ñu, gën a xam doomu aadama ak capacité, waajal na lépp ci digganteem ak moom, nga xam ni loo def lu dul jaamu ko ëllëg yoomal xiyam doo am wenn lay sa diggante ak moom. Nooyi gii mun a noyyi rek mu la xéewale, nga xam ni bu fattoon benn une minute rek sa bakkan xaj na ci. Masque yi ñuy takk rek am na ñu muy déranger, ndax ni nga war a nooyee dëgg doo ko def. Suñ boroom xéewale la ko gratuitement, war ngaa xam ni jox gi mu la ko jox nga jaamu ko ak nga dellu ci moom moo tax, waaye sa bakkan wala sa bànneex warul tax nga fàtte sa borom di nekk ci lu neex ci jamono bu ne. Ulama yi wax nañ ni boo boolee waxtu yu bëccëg yi ak guddi yi 12 waxtu la ak ñaar, muy 24 heures de temps. Fal insaanu mutanafasun fi kulli saatin 180 nafsan. Nit ki waxtu wu ne dana ci noyyi 180 noyyi, 180. Fa fi leyli wa nahaari yatanafasu 4320 nafsan. Boo boolee guddi yi ak bëccëg yi te mooy 24 heures de temps yi, dinga ci noyyi 4000 noyyi ak 320, 4320. Waaye na nga bàyyi xel ni wa fi kulli nafsin yusalu bi su'aalayni. Bépp noyyi boo noyyi rek suñ borom dana la ci laaj ñaari laaj: waxtal xuruuji wa waxtal duxuuli. Sa noyyi gi bi muy génn ci lan nga ko noyyi, ci lan nga ko noyyi. Sa noyyi gi bi nga koy xëccuwaat muy duggaat ci yow, ci lan nga ko dugale. Nga xam ni noyyi boo noyyi suñ borom dana la laaj ci loo ko noyyi woon, ci moom la jëm wala ci sa bakkan wala ci àdduna. Xëccaat gi ngay xëcc sa noyyi waxtu wu ne it suñ borom dina la laaj ba xam ci moom la jëm wala ci sa bopp la jëm. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la.
Moo tax doomu aadama war a màng ak dundam gépp jox ko ak boroomam, ndax nooyi wurus la woo xam ni wurus wu seer la woo xam ni amul benn gànjar bu ko gën a seer. Loo ca jënd dul jaamu sa borom rek, xamoo li ngay def. Sëñ Tuubaa wax na ca Masaalikul Jinaan ni way faatu yi li ñu gën a ittewoo te gën koo xemmem mooy suñ borom delloo leen seenug roox, seenug noyyi, ñu ñëwaat àdduna, donte dañ ci am benn saax noyyi wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah donc ngir Yàlla bind leen ko aw yi woo xam dana leen jëriñ foofu. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi dund, na nga màng sa noyyi gépp jëme ko suñ borom, ndax am nga sens bu rëy boo xam ne ki faatu amu ko. Sa noyyi googu yumkinu an yastariyal kanza biha laa yatanaaha xayruhu fantabiha. Te bàyyi xel ni bés nga ñëw sa noyyi gii day rek nga faatu. Faatu moom ñëpp a koy def, amul kenn ku ko dul def. Te loo mën a jàpp, loo mën a nekk, loo mën a am ak koo mën a doon, xàmmewul aw sant, xàmmewul bërëb boo nekk, xàmmewul foo dëkk ak làng woo mën a yor ak koo mën a yilif, malakul mawti moom dana fa romb ñëpp ñëw jël si la. Bis ni ñëw nga ni cundum ci pax moo xam ne yow képp yaa fay nekk, donte yilifoon nga am réew, donte yilifoo kenn, ñëpp ci bokk yem, muy buur muy baadoola. Kon nañ ci bàyyi xel te dund gi gàtt na lool te jeex na ba noppi. Ku xool jamono bi xam ne nit ñaa ngi faatu à 100%, te xamoo bis bi, bis yi ak waxtu yi ak minutes yi ak secondes yi ban moo ciy sa bos. Nga buur rek jëm ci àdduna di dajale alal, di xiiroo ko ŋaayoo, di xëccoo, di faat waxtu suñ borom subhaanahu wa taala, ba xëy xëy dee ni këlëb sa yow ci yow, fekk waajuroo dara ëllëg ma xëyam lu lay jëriñ sa diggante sa borom. Te boo àggee nag fa jëf rek nga fay fekk. Wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzi'uhu jazaa al awfa. Kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ko defee ñu di leen jaal suñu mbokkum julit di sëñ ma Calaw Jóob, Alaaji ma Calaw Jóob, nga xam ni kenn ku nekk mën na koo jaal sa morom, di ko baax, di ko tabe, di ko am diine. Ñu ko miin ñëpp miin nañ ko ci jumaa ji, fépp musa fu musa dëkk yi xam ne ne jàkkal takkoo di jëf kat ba am tak wax, kenn mës a dégg aw safaanu ñu ni moo ko fi wax, te lépp luy lu baax ñoo ngi ko cay gis. Kon ñun ñëpp a ñàkk. Ñoo ngi koy jaal mbokk ci boppam, di ko jaal xarit yi ak dëkkandoo yi ak mbokk jullit yëpp, di ñaan suñ borom dolli ko yërmande te yaatal taraayam te yéege ko bi nabiyihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.